Fall bi mu waree ñëw 2STV. Donc Bijou mi ngi koy leeral ndax dañ ko laaj. Donc mu ni dafa woon ay sponsor yoo xam ne kenn ku ci ne am na lu mu pare woon pour jàppalee ko Fallou Fall. Ki nga xamante ni moom mooy Kaliphone génn ni Fallou bu mu dem ndax sponsor yooyu ñu woo, kenn ku ci ne dañ lay fay 2 millions pour sa affiche mën a jàll ci li nga xamante ni moom mooy télé bi. Donc bi mu expliqué loolu ni Fallou Fall du ci gagné dara, en retour télé bi moom mooy gagné. Donc loolu du lu war a am. Léegi loolu tamit nekk loo xamante ni dafa judduwaat, naka nga jàngatee loolu?
Non, xam nga problème mu Fallou Fall bi Fallou génnee. Fallou, ñun ñëpp tey dañ doon xeex pour mu am jàmm. Mais xeexuñu pour wëral ko ci télé yi muy nettali vie privée.
Déedéet.
Lan lañ doon xeex bi Fallou nekkee prison? Waxal.
Si.
Génnu prison am ja liberté Fallou Fall, ñun lañ doon xeex. Ginnaaw liberté Fallou Fall, est-ce que xam nga ñoom nan lañ naroon def Fallou Fall? Ak Fallou Fall, est-ce que xam nga kan moo ko war a jàppale?
Kan moo ko war a jàppale?
Léegi xoola, Fallou Fall boo ko invité laaj ko. Da nga koy lan nga koy laaj nga foog?
Fallou Fall bu ñu ko invité woon, dinañ ko laaj nan la cas bi demee ba mu dugg ci kaso bi.
Waaw. Léegi Saa boo ko Fallou Fall bi mu génnee prison, dafa ni jéggal na tantaam ak papaam. Léegi boo ko indee, da nga kaa indi pour mu xaawi sutura tantaam.
Déedéet, bu dee nag dafa wax loolu, kon bu ñëwaatee da nga koy laaj peut-être à l'avenir ci leneen ak leneen loo xamante ne
Waa kay non, ñoom soxlawuñ loolu. Man yàgg naa ko wax ci émission ne Fallou Fall dafa tëj waxtaan wi. Parce que jéggal naa sama tante, jéggal naa sama pap. Est-ce que xam nga ñan ñoo waroon a jooy ci Fallou Fall jàppale ko? Mooy ñi nga xam ni Yàlla ak yonent bi ñor na leen. Fallou Fall nabien yi laa wax ñoo war a jàppale Fallou Fall. Parce que xam nga lu tax? Dafa def loo xam ni dafa dugal loxoom ci l'islam.
Fallou
Parce que tey suturaal sa tante, yaayam la, tantam yaayam la.
Exactement.
Ñu dëngoo ak ñu juboo. Papam papaam la, du dëgg? Tey rakkam jooju noonu tey ñu doon wax ni moom la amal problème. Fallou du magam, baayam la, parce que sa taaw baay sa baay la.
Sa baay la, exactement.
Du dëgg? Parce que lupp baay lu mu lax-lax si la doom di toog.
Exactement.
Lupp mag lu mu lax-lax si la rakk di toog. Kon këram la, këram lañ ne ko ñëwal nga weer sa vie privée kër. Defu ko, ñu bëri débarrassé wu ci moom. Parce que man yàgg waxoon naa ko ci émission fii laa ko waxee ni Fallou Fall ni mu waroon a utiliser, ni mu waroon a dem pour ñu jàppale ko, staff bi ko wër bi muy doog a génn. Ñooñu ñoo xamul fi xaalis Fallou nekk pour ñu jëli ko. Mais bu jëloon ay borom xalaat mun na am xaalis te du weer tantaam. Mais ñi ko bëgg a may xaalis dañ koo bëgg a woo pour mu weer tantaam. Nettali histoire bi. Te bu nettalee ci histoire bi, mais nettali du màgget.
Nettali xuloo day indi xuloo sax.
Génn na Ñun ñëpp taxawoon di xeex pour Fallou génn. Fallou, ñun ñëpp xam nañ ni 5 at la def ci kaso bi. 5 at nit mënu koo def ci kaso génn di am xaalis.
Déedéet.
Kenn ñu ñun ñëpp xeex bi ñu taxawoon di ko xeex, kenn ku nekk bu génne woon 1000 francs jox Fallou Fall, Fallou du am benn problème. Nii du am benn problème.
Loolu am na.
Jarul invité wala dara. Kaliphone tamit bu dee dafa taxaw bugg def te Yàlla tax. Njëkk naa def cagnotte bi Fallou nekkee ci prison.
Waaw, nee na njëkk naa def cagnotte boo xam ni 2 millions la. Après mu contacter ay ñoom Mame Ndiaye Savon et autres. Donc ñu def cagnotte boo xamante ne presque am nañ ci loo xamante ne war na tolloog 3 millions. Ci gàttal daal, maanaam lu ëpp 5 millions la mooy cagnotte boo xamante ne moom ci loxoom la jaar.
Waa léegi xam nga Fallou bi mu nekkee prison, ñoom dañ doon dundee Fallou. Bi Fallou génnee prison, ñu bëgg ko dundewaat.
Dañ doon dundee Fallou ci biir kaso bi. Ñu bëgg bi mu génnee ñu koy dundee.
Fallou génn Waaw, dama ni parce que tey moom loolu la firndeel moom Kaliphone. Xam nga lu tax? Bi Fallou nekkee prison, cagnotte bi mu mënoon ci Fallou, bi Fallou génnee prison mënu ko ci Fallou. Parce que boobu xam nga lan moo xew? Ku wax ci Fallou Fall nit ñi seetaan si la. Kon moom dafa wane ne dafa doon wax ci Fallou Fall mais parewul jàppale Fallou Fall.
Ay vues la doon wër.
Waaw, ay vie la doon wër. Parce que Fallou bi mu génnee prison aussi, moom dafa waroon continuer. Kuy def lu baax doo xool ci dara yow.
Déedéet.
Kon da ko waroon a defalaat rek. Mais comme dafa am lu muy démentir ci Fallou, naan ko keneen a la woowoo nag, ma woo la ñëwoo, xam nga nangam nangam, xam nga yooyu, kon yow yaa ngi chantage ko xam ni vraiment boppam dafa tëju. Parce que Fallou ci moment boobu ku koy woo naan ko dama laa woo ñëwoo, ma ni la fii ak dootuma la ko defalal, mais kooku yow da ngaa bëgg a yokk Fallou Fall problème.
Moment boobu Soxla na leneen lu dul loolu.
Waaw, parce que Fallou soxla na leneen lu dul loolu. Yow yaay xool nga def rek te Yàlla tax. Nga jox ko ne ko Fallou am. Parce que Fallou bi ñuy cagnotte pour fay avocat ak Fallou bu génn am ci lu mu jàpp du benn.
Du benn, déedéet.
Lu dëgg. Moom nag kon dafa doon chantage Fallou Fall. Comme ñële li mu jiiñ ñële.
Ñoom
moo nekk ci Kaliphone moom tamit.
Kon Ñoom ñoo ko ndiroo.
Loolu moo nekk ci moom. Ñoo nduroo teg teg. Mu ñëw sa plateforme.
Nga kañatal ko, mais di nga ci gagné visibilité, gagné ci ay vie. Loolu moo la fiy bàyyi ba ëllëg koo wax nit ñi ñëw seetaan si la.
D'accord.
Comme mënal nga ko ko bi mu nekkee prison, mënaloo ko ko bi mu génnee prison, da nga doon dunde Fallou. Waaw, mais dundaloo Fallou quoi.
Da nga ko doon Waaw, te loolu dafa bari nag.
Loolu laa jàpp.
Dafa bari nag ñu bëree bëri. Donc jàpp nañ ni.
Waaw, ñoom ñëpp daal bi Fallou nekkee prison jàppoon nañ ci. Mais bi Fallou génnee mënuñu ko ci Fallou. Li ñu mën ci moom mooy ñu teg ko mu weer tantaam, ñu waxtaan ceeg moom.
Parce que loolu moo leen di may ay vues.
Waaw, moom nag dafa ne day suturaal tantaam ak papaam. Mais kon képp kuy nabien, yow yaa waroon a jóg jël numéro Fallou Fall, woo ko, dimbale ko. Actuellement ni képp ku gëm Yàlla war nga dimbale Fallou. Mais ñi koy woo ci émission yi, xam nga ñii moom seen émission moo leen ñor, mais réew mi ñoru leen.
Non.
Wax dëgg Yàlla, mais sànq waxal naa la ci DSS. DSS lan la soxla? DSS day dund. Buy dund, xam nga lan moo koy dundal? Li sénégalais yi soxla. Mais pas yow miy animé.
Li nga
soxla. Du dëgg, ñoom nag li ñu soxla rek la ñu woo foofu. Mais li DSS soxla, télé bi ci boppam bis boobu da doon jooy di wane ni man diw laa soxla. Ñoom dégguñu ko.
Soxlawuma.
Bu newoon tekk nii déglu tuuti, DSS dina leen wax ki mu soxla.
Buñ déglu woon tuuti.
Déo tuuti, xoola caméra yi mu doon wax 4 kilos ak 10 kilos. Bu tegoon caméra yi rek ni pat caméra yi, dina ko wax ne ko maman vulgaire, maman vulgaire. Jojo Golo. No koy caam. Ñii lañ soxla ku leen waxtaanee rox affaire cancer bi, lii la soxla. Soxlawul leneen.
Lu dul loolu soxlaatuñ leneen.
Li ma la wax nii kay, man maa la wax ne la. Émission bi mën naa leen jàngal sax niñ koy defee ñoom. Mais Liñ fa teg gisoo puusul paasul.
Confrontation boobu.
Parce que xam nga lu tax? Émission chaque moment ak li télé di soxla.
Ak li muy
Ñoom nag dañoo jéggi li télé di soxla, nekk ci li télé soxlawul.
Nekk ci ñoom li ñu soxla.
Li télé soxlawul. Bis bi ñu Kaliphone Sall bi ñuy invité Kaliphone. Kaliphone boobu dafa am problème ak naka la tuddati, ah, keneen ki gelam bi nu mu tuddati waay.
Kan du rox?
Déedéet waay, yow déedéet. Kële waay naka. Ki jóge woon Europe ñëw tamit làkk français nii rek.
Ah, du Nabou Dash.
Te mu bëggoon koo raay, kooku lànk, mu xeex ak moom ne ko damay raay far force. Waaye di jàppale ma ngir Yàlla waay, wala kii bind ko mu gaaw tuuti.
Kon bind ko Omar, jàppale ñu ci kan la.
Waaw.
Du rox, du Nabou Dash.
Gel boobu, gel bi déedéet, du Nabou Dash. Gel boobu noonu mu amaloon problème bañ jiiñ ko ci viol. Ba tëj ko kaso.
Ba tëj ko kaso.
Waaw.
Omar, jàppale ñu si gel bi.
Waaw, léegi kooku la bi mu ginnaaw bi mu jógee ci jafe-jafe yooyu si lañ ko woo.
Kaliphone.
Ah waaw, si lañ ko woo pour laaj ko lu mu dund ci prison beeg lan mooy affaire beeg yooyu. Mais loolu jaadu woon na ci moment boobu, ñun ñi ñëpp a toog seetaan ko. Parce que duggum kaso bi ak génnum kaso bi, loolu sénégalais yi soxla woon nañ ko.
Exactement.
Moom tamit bu mu jàpp ni dañ kaa war a woo fay ko ci problème am, nee na joxuñu ko dara, ay bonbon lañ ko jox.
Ay non, moom kay nee na ak booba boo xamante ne maam lu yokk ngóora la.
Xam nga. Ajaa nan la tuddati kii, xamu ko.
Ah.
Xamu ko.
Ñu jóglu Omar, dinañu ko wax au cours du débat.
Vraiment yéen quoi.
Léegi Jimbori. Jimbori ñu génn.
Aji Caare xaw ma nu mu tudd, Aji Caare xaw ma.
Aji Caare.
Waaw, mooy.
Aji Caare Jaw nee na Aji Caare Jaw.
Waaw, gel boobu la amaloon problème.
Aji Caare Jaw, Aji Caare Jaw.
Booba télé bi loolu la soxla. Mais moom dafa jàpp ne dañ koy invité waat ci problème mu Aji Caare. Di ko ci jox xaalis, nee na ay bonbon lañ ko jox ak yooyu.
Ak luy yokk ngóora.
Yow nga def yëfi bonbon, buñ la joxee bonbon doo maqate ni mu waxal yëfi bonbon la def.
Nu mu defee yëfi booboo, Jimbori?
Déedéet, mais yor sa ñaari soxna dem ci kenn ñu lay jiiñ ngay miim, kilifa ñu lay jiiñ ngay miim rek, loolu baaxul.
Ah Jimbori, ñi fi giñ Sénégal bari nan de.
Non, da nga may déglu, moom ca moment booba. Loolu noonu waru ko ci woon fekk. Du dëgg, loolu lañ ko woowee laaj ko luñ la ciy joxee xaalis. Naan ay bonbon lañ ma jox ak dëgëral mbalit ma laa ko sànni. Yooyu yëpp.
Mais waroon nañ ko jox paas nag quand même. Jimbori paas taxi.
Non, waaw, waroon Non, waa tey xam nga, tey ma wax la benn affaire. Am na ñu xam ni buñ lay woo ni biñ lay woo yow tey, xam nga tey man boo ma doon woo dama naan la yónnee ma paas.
Waaw.
Waxoo leen yoon lu tax waxoo leen yónnee ma paas? Ku la yónneewul paas boo ñëwee, ndax yaakaar nga ci moom paasu retour?
Ah, mun nga jàpp ni tamit xëy na ñoom seen xel dina leen may loolu Jimbori.
Booy bu Sif neexul sippili du neex.
Bu sif neexul.
Sippili du neex. Boo tànkee baatu ñeex def ci ñeex mi. Boo tànkaatee ci ñeex mi même ñeex la de.
Waaw.
Ku la joxul paasu ngay ñëw, est-ce que dina la jox paasu ngay ñibbi? Waxal moo ko tay, yaa ngi dégg, moo ko tay.
Ko war woon xaar paas bi en tout cas.
Ñooñu sala ma wax la benn affaire. Am na émission yoo xam ne wax dëgg Yàlla, tey jii bëri na ñu lëjal réew mi, émission boobu moo leen may buzz.
Mooy confrontation.
Xaw ma de. Yaay xool, yaa ngi dégg. Man contexte émission bi mun naa leen ko bindal, jàngal leen ko.
Loolu yàgg naa koo wax, yàgg mun naa leen a jàngal kan moo war a ñëw. Jàngal leen lan lañ war a wax.
Lan lañ ko war a laaj.
Waaw, ak li réew mi soxla. Xanaa am loo réew chaque jour dafa am lu muy soxla lu ku ko waxtaanee. Mais am na loo xam ne soxlaatu ko.
Waaw.
Ba pare benn jimboor yi bu dee dafa nekk ci réseaux sociaux bi di wax lu jaarul yoon. Boo ko indee télévision nationale wala nga indi ko beneen télé, du yoon.
Du yoon.
Non, non, bul ko fësal. Parce que kuy saaga ndeyu nit ñi ak ko xam ne fu sëy di tasee ma nga fa di fexe mu tas. Boo leen indee fësal leen, mais yow tamit.
Da nga leen di gën a may sax. peut-être.
Non, Télé 2S suñu télé la, du télé Alaaji Njaay kese.
Mooy première chaîne privée ci Sénégal.
Waroo ko fa indi. TikTok ak TikTok ak TikTok ak TikTok yomb na. TikTok nga aag fa yomb na. Yaa ngi dégg, mais ak YouTube moo jafe. Ba pare boo ginnaaw bi nga nekkee YouTube, lan nga fa nekkee? YouTube tamit buñ la fay jël si di la yóbbu télé, mais ci ban contexte nga war a dox? Yow kan nga war a doon? Wax dëgg Yàlla, xoola kennal réew mi ak sa kenn bopp du benn. Bëri na ñu bëri ay Kaliphone, ay Adama, ay Ahmed Cissé, seen kenn bopp lañ def. Ñu ngi nii ñoom ñëpp réew mi ñimeetuñ fee jaar.
Ñoom duñ fee teg seen tànk.
Demal jox leen paas.
Duñ ñëw.
Mu yéen, demal jox leen paas.
Non, gars yi bu ñu amee paas.
Xoola ma wax la dara, xoola kaña kenn gënu ko judd ak golo.
Kaña.
Yaay kaña baay kaña, yaay golo baay golo, mais fu ko baykat seen yéene ko deem ndax jikkoom.
Ndax jikkoom.
Ñoom seen jikko yi ñuy demee ak suñu jikko, dañoo bàyyi jikko réew mi, beneen jikko lañ yor.
Te waa réew mi leen seetaan waa réew mi leen seetaan, Jimbori.
Ñoom dañ la koy wax sax naan Wa non, waa réew mi ñoo leen seetaan. Mais dama ne, naa la wax benn affaire. Am na public boo xam ne public gu iblis la. Saa boo nekkee ci liggéeyu iblis dañ lay fekk si. Chaque jour ma yeesal la ko, wala da nga ko fàtte. Nee naa la saa bu aadamoo nee 50 000 personnes ñoo may seetaan. Déggoo Kaliphone nee na 4000 personnes ñoo doon seetaan. Nee na loolu baaxul. Ci bi ñuy def émission des bi.
Waaw.
Ahmed Cissé tamit da ngay jékki-jékki dégg mu ne la 50 000 personnes moo may seetaan. Wax naa la ñi leen di seetaan du ñu personne. Du ñu ay personne de. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Lii personnaliser nit pour mu nekk nit nekkul ci ñooñu noonu.
Maanaam nit nite ñoom ay nit lañ, mais nitewuñ.
Ñii ñëw di leen seetaan. Lii personnaliser nit ñu nekk nit. Bu nekkoon ci ñoom, est-ce que dinañ la toog di la seetaan ngay xaawi sutura nit? Ñu toog fa di tapoter ak a partager. Ak naan dañuy kontaan. Ak di bég ci loo xam ne Yàllaa ngi ciy mer, yonent bëggu ko.
Doy na waar.
Waxal.
Doy na waar.
Moo tax ma ne la boo leen fekkee ñuy live, nga dem ca live ba. Rey ña fa ne yëpp. Xoola defkatu lu bon jeex. Day jeex tàkk. Loolu laa la wax de.
Doy na waar.
Billaay walaay, boo leen fekkee ñuy live, Adama wala Kaliphone wala Ahmed Cissé, nga rey ña fa ne. Billaay mbaam jeex.
Mbaam jeex si réew mi.
Waaw, bi nekk mbaam mën ta weesu ñuy xaawi sutura Adama ma ne fa.
Doy na waar na.
Yow mii ñuy xaa fu ñuy xaawee sa sutura ma ne fa di démentir naan non, wax na dëgg. Lii moo ci am, kaa bi da nga koo fàtte. Maîtriser woo ko, maa ko maîtriser. Ci sëy buy tas. Xoola ak lu Ahmed Cissé mën a jàng. Alxuraan waxi jàmbur la, du waxi maamam. Du mbindam, du mbindu maamam.
Déedéet.
Lu Yàlla jox yonent bi la. Mu indi ko, yaa ngi dégg. Ba pare ma wax la benn affaire. Est li muy wax ne dafa.